Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Yéen ñi ñuy suivre suñu différentes plateforme, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak bu baax a baax a baax ci Tabaski bi ñu génn, di leen baal ak di ñaan Yàlla may ñu fekkee at yu bëree bëree bëri. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Malika Montagne. Ñu ñëw jàkkaarloog fii kenn koo xamante ne dañ koy bàyyi mu présenté wu, mu expliqué ñu benn cas bu doy waar, benn fait bu yéeme boo xamante ne nii xew na semaine passée diggante Diamniadio yéen. Waaw, léegi dañuy bàyyi moom mu nuyoo mbokk internet yi, après ñu xuus si waxtaan bi, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm. Man maa ngi tudd Ibrahima Cissé, nekk rakk ci ki nga xamante ne moom lañ boom doomam di Yacine Cissé, xale bi nga xamante ne moom mooy Khady Fall. Wax ndax semaine bi passée, lundi bi, dañ ma woo téléphone ne ma Khady Fall dafa gaañu ci accident Jakarta. Bi ma waxee loolu, man leen jox leen ma numéro jëkkër ji, jox ma numéro jëkkër ji. Jëkkër ji mu ngi tudd Omar Ndaw, ñu gën ko xam ci Ngoma. Bi ma ko woowee ne ko: "Omar, lan laay dégg nii?" Moom automatiquement dafa ma wax ne Khady Fall de lañ ma woo ne ma dafa accidenté ci Jakarta. Ma ne ko: "Accident fan la nekk?" Mu ne ma: "Noo xamagoo, falaa jëm nii." Rek daal di couper téléphone am. Après mënatuma ko jot, mënatuma ko jot ba ay 20, ba ay 12 heures yooyu. Waa Saloum woowaat ma ne ma: "Ah, corps bi de jëlee nañ ko yéen, yóbbu nañ ko Grand Yoff, hôpital CTO." Man leen ah, si la départ dem CTO. Jëkkër ji mosuma ko gis, téléphone la doon wax rek. Bi ñu eggee, man: "Ana Omar?" Mu ne ma maa ngi. Ma ko: "Omar, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Omar, la mooy problème, la moo xew?" Mu ne ma: "Ah, Khady Fall de moo def accident ci moto Jakarta." Ma ne ko: "Ana borom jak ki mu àndaloon?" Mu ne ma: "Non, kooku dafa daw." Ma ne ko: "Mais oto leen mbëkk wala?" Mu ne ma: "Non, ci pax la dugg." Ma ne ko: "Yow, foo jëlee information yëpp? Ak kan moo la woo ne la Khady Fall dafa accidenté?" Muy ne dañ maa woo. Ma ne ko: "Waa léegi bi ñu la woowee, bi nga demee noo def?" Muy dama ko jël yóbbu ko kër ga. Ma ne ko: "Waa, pourquoi yow su fekkee man ma ne ko loo nga yóbbu kër ga?" Mu ne dama ko laaj, mu ne ma gaañuwu ma. Ma ne ko: "Waa, kon su fekkee sa jabar yow gaañuwul, ah kon keneen du la woo kay ne la moom dafa accidenté. Kon moom mi la war a woo kay, moom mi ne la gaañuwul, vraiment ba nga ko yóbbu kër ga, waroon na la woo ne la: ah, man kat dama accidenté. Mais su fekkee keneen la la woo, loolu dafa louche quoi." Mu ne ma: "Ah, léegi loo bëgg nag?" Ma ne ko: "Non, li ma bëgg mooy ma xam réellement li xew." Lii la ma wax. Ma ne ko: "Léegi woo ko saa?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Waxoo ko police?" Mu ne: "Déedéet." Ma ne ko: "Yow daal da nga ko jël yóbbu ko sa kër. Après bi nga ko yóbboo sa kër nag?" Mu ne ma: "Dama toog ba guddi gi mu commencé di wàccu deret te arrêté. Ci laa ko jëlee yóbbu ko hôpital. Bu ko yóbbee hôpital, après mu gaañu." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, léegi nag?" Mu ne waa hôpital bi ne ñooñu envoyé fii. Parce que li ma gën a jàpp sax mooy moom Yàlla dafa dogal nekkul ku muus dëgg. Waaw, parce que jàngam demeewul noonu. Parce que moom foogoon na ni sa affaire bi comme ñëw hôpital rek, affaire bi fa lay yem. Waaw, xamul ni autopsie lañ ko indi affaire yooyu. Bi ma ñëwee après, ci laa laajte Major Jaxate.
Est-ce que ma dagg la foofu, est-ce que tey koo xamante ne nii dafa dee naturellement ci hôpital, est-ce que hôpital boobu dinañ ko bindal autopsie ne ko demal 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 ci beneen hôpital ñu def autopsie?
Non, ku dee naturel ci biir hôpital, ku feebar ñëw fa, ñu du ko du jar ñu koy bind. Parce que la plupart ku dee ci kër ñëw wala yooyu ak ñëw rek egg si dee noonu li ëpp di ko def. Waaw, vraiment tamit ñu ngi remercier tamit waa hôpital bi. Parce que bu du woon ñoom, ñun li ñu xam nii duñ ko ci xam. Parce que ñoom ñoo ko jël yóbbu ko autopsie. Bi ñu demee nag, bi ma gisee major bi nga xam ne moo nekk ci morgue bi, major Jaxate yàgg j'espère, ma laaj ko ba ne ko: "Sëñ bi, ñun de dama bëggoon ñu xam autopsie lu ci nekk, ñu kii quoi, ñu mën ko yóbbu, parce que Saalum ji." Mun ma: "Ah, tey moom du ngeen ci mën a jot corps bi, te suba tamit wóorut." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Autopsie bi léegi mu pare, dinaa dugg fee, su pare dinaa leen ko jox ngeen yóbbu ko ci hôpital bi bu jóge woon. Su fa demee, ñoom dinañ leen jox benn kër ngeen yóbbu ko gendarmerie." Ma ne ko: "Ok." Ma ne ko: "Kon Omar, léegi soo xëyee 6 heures du matin dinaa la woo. Dinaa jël sama, dinaa ñëw fekk la foofu. Ñu daal di dem ci hôpital bi, jóge fa dem gendarmerie." Ba boobu mënu ma ko jot ba 10 heures. Man départ naa dem parce que man xaw ma fan la. Man wër naa jam ñaajo yëpp.
Après ba retour ba à la fin laa leen jot, ñu ne ma ñun ñoo ngi tribunal bi bu bees bi nekk côté Diamniadio bi. Ma dem ba tribunal ba, du ma leen wooye, du ma mënu ma leen jot, parce que ma jot leen, ñu ne ma waaw, moom de moo ngi, ñoo ngi Soweto, kii hôpital kii bi Grand Yoff bi, CTO. Ci laa ñëwee CTO bi. Ma ñëwee fekk naa ñu defar corps bi yëpp ba pare. Waaw, ba teg kees gi di ko ci dugal. Après.
Ndax moment bi ngay yegg CTO, fekk autopsie bi pare na, ndax yow xoolaat nga ki nga xamante ne moo doon def autopsie bi, laaj ko li ñu bind ci kayit bi, wala moom jëkkër ji, est-ce que moom it won na la kayit buy wane ne autopsie bi génn na te mort naturelle la wax?
Non, jëkkër ji moom fekkewu sax levée du corps bi. Moom le jour, le mardi matin bi, bi mu demee gendarmerie, ci la commandant bi gendarmerie bi arrêté, mooy commandant gendarmerie CB Ndiaye bu yeen. Tamit ñoo ngi koy remercier tamit.
Lan moo tax mu yegg si rek ñu jàpp?
Parce que dafa bi nga ko dégloo, accident bi mu wax moom accident lay, fu mu dem naan déclaré accident moto. Dafa daanu ci moto, borom moto bi daw, ma jël ko yóbbu ko kër ga. Xam nga loolu tamit ku ko dégg ak li commandant bi liir ci certificat médical autopsie bi, xam ne lii amut. Mu am suspicion ci moom, moo tax mu arrêté ko. Loolu la ko arrêté. Moom ba léegi fekk levée du corps bi. Même frère am bi tamit bi ñu arrêté sax moom fekkewu ko. Yeneen mbokkam lañ joxoon papier yi, ñoom ñoo dem di lijjanti loolu. Bi ma ñëwee tamit ci hôpital bi, fekk naa leen fa. Ñu defar corps bi yëpp, sang ko, def lépp.
Moom mbokkam yi.
Moom mbokkam yi. Sang nañ ko ba pare ba indi kees bi. Man taxaw naa ñu génnee ko, teg ko ci biir kees bi, def glace yi yëpp, teg ci oto bi. Kon su ma egsi wutoon heure boobu ba du ma ko gis. Ci la patron bi ndeysaan ak yaay patron bi ak ñu góor ñëpp waa dëkk ñu doon liggéeyal. Ñoom ñu daal di ñëw ci foofu, maa ngi ñoom ñoo taxawandoo jàkkaaroog ñoom nii. Ñu ñu benn këy bu ñu présenté wala wax ñu lii la wala laa la, waxuñu dara.
Yow aussi sa xel may la benn yoon ci moment boobu autopsie bi war na génn, xaar ma dem laaj ki doon def autopsie bi.
Autopsie bi génn na depuis mardi. Loolu li ma lay wax nii mercredi la.
Waaw.
Non, kii mardi la. Lundi bi la autopsie bi génn. Bi mu génnee moom autopsie boobu moom moo ko yoroon. Xam nga autopsie bi mu ko jëlee, ñoom médecin yi du la wax dara yow. Da nga koy def ci benn enveloppe collé ko. Yow amoo droit ubbi ko. Bu demee médecin yi ñoo ko mën a ubbi, ñoo koy ubbi. Ñoom ñoo koy ubbi, xool ko, bindal la këyit, nga dem fi nga war a dem. Ñoom bi nga ko xool li ko bindal këyit, mu ne ko dana dem gendarmerie. Bi mu demee gendarmerie nag, ci la ko gendarmerie ubbee, xool ko, ñoom li leen jox ñu waa gendarmerie. Ñu sukkandiku ci li nekk ci autopsie bi, xam ne moom li mu wax ak loolu méngoowut. Loolu lañ ko arrêté moom.
Est-ce que ñun mën nañ xam lan moo nekkoon ci autopsie bi?
Waaw, autopsie bi de, comme li ma la wan sànq nii. Su fekkoon te mën naa génne si téléphone yi, papier bi nekk dañ ko teral.
Dinañ ko teg.
Envoyé ma ko, waaw. Parce que def na ay blessures yu bëree bëri. Parce que ci kaang bi am na problème. Ak ci tànk yi. Ak ci digg ginnaaw bi. Ak ci kiiwu biir bi. Mais yaram bi moom amul benn dagg-dagg.
Yaram bi amul dagg.
Amul benn dagg-dagg. Yaram fenn daggul. Mais lépp ci biir la.
Liir nañ ci aussi am na, amee na hémorragie ci biir.
Waaw, xam naa man dama ragal ni xanaa da ko doon dëggate wala dara, parce que bu doon dóor yat la wala dara, xëy na mu gaañu mbaa mu xoosu. Mais amul benn xoos-xoos, mais yëpp ci biir bi la nekk. Digg ginnaaw, yaxu ginnaaw dafa mé, dafa kii. Kaangu bopp xëy na dafa dal fenn wala dara. Ba ci biir bi moo xam naa hémorragie bi moo taxoon muy wàccu deret boobu noonu. Parce que ñoom li ma expliqué ne dana wàccu deret bu bari. Xam naa deret bee ko tiital nag mu daw yóbbu ko. Waaw, ñun ci loolu daal ba tey lañ ci am. Mais waxuñu ba tey nag ne lii ak lii ak lii la. Même commandant bi ñu toogee, li ma la wax ni la ma wax, dama xool si sone ko ne li mu wax amul ak li nekk ci autopsie, loolu laa ko arrêté. Mu woo rakk ji, fekk déglu woon na rakk ji parce que ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Mu woo ko, mu wax même chose. Li kee wax ne accident la, te loolu nekkul ci kayit bi. Moo tax mu arrêté waale tamit rakk ji. Vraiment moom tamit mu ngi def liggéeyam, wax dëgg liggéey bu am solo la. Parce que bu dul woon moom tamit, wax dëgg Yàlla, ñun du ñu am xel ñaar ba ñu suuli corps bi te kenn du xam. Ba tey ñoom ñi yóbbu corps bi waxuñu woon ne sax waa Saalum li xew, déedéet, waxuñu ko. Ba léegi ci deewu moto bi lañ jàpp rek ñoom. Ñoom ñëpp ci loolu lañ jàpp. Ba tey.
Bon, d'après yow, bi mu ñëwee gendarme xool autopsie bi par rapport ak liñ ko laajoon tontu wu ci, wala lam leen tontu ak la bi la autopsie bi bind du benn, tax ñu téye ko. Ndax biñ ko téyee après dañ ko defeere yóbbu ko tribunal, taxaw na, jot ngaa gisante ak moom, waxtaan ngeen wala ba tey tegoo ko bët?
Ba tey tegu moom ci jeudi bi. Bi ma demee jógee ko fii si match suba teel bi, laa dem ba ci laajte, ñu ne ma Bargny la. Damaa wër sax ba sonn, dem naa bu jam ñaajo fu ne dem naa fa. Après lañ may doog expliqué ne loolu la Bargny la. Ci laa demee toog ci bureau commandant bi. Expliqué ko nag man maay nijaayu Khady Fall. Ki Omar Ray mu ne ma ah ok. Mu ne ma waaw, fii la, man maa ko arrêté. Expliqué ma kon li ma la wax noonu rek. Bi mu ñëwee ma xool autopsie bi laa ko jàpp. Soupçonné ko ci li mu wax ne du dëgg, parce que li mu wax Ak li nekk ci kii bi bokkut. Loolu laa ko arrêté. Rakkam bi tamit loolu laa ko arrêté. Parce que li ma wax complexe la ma laa ko jàppee. Moo tax ma tamit ma arrêté ko. Waaw, lii moom la ma wax.
Kon yow, d'après yow, bu ma la déggee, dafa mel ni thèse meurtre, yow loolu la la gendarme bi woon daal, loolu la la wax.
Waaw, loolu li ma wax daal loolu la.
Mooy que ne
Lii du accident la dee.
Khady Fall deewul, Khady Fall deewul ci accident, dañ ko rey.
Te accident wul fenn.
Te ki ko rey du kenn ku dul jëkkëram.
Ci jëkkëram rek la moom, parce que ñoom
Nan la góor di reyee jabaram te ngeen yàgg sëy? Ndax ñoom ñaar am nañ bant wala amuñu bant? Ñaata at lañ sëy aussi?
Waaw, ñoom normalement, parce que taaw bi rek am na 7 ans.
Taaw.
Góor la, Baba Ndaw, waaw. Am na 7 ans. Ki topp ci taaw bi am na 6 ans, ku jigéen la. Am na ñaari doom.
Ñaari doom.
Waaw, mais nag man mosuma dégg nag ñoom ñaar seen problème. Wax dëgg Yàlla, mosuma dégg seen problème.
Ndax ñoom ñaar fi ñu nekkoon Diamniadio, ñoom ñaar rek a fa dëkk, ñoom ñoo dëkkoon wala moom ndox ndaw si dëkkuñu woon?
Non, ndaw si li nga ko doon gis sax du bari. Parce que ndaw si doon liggéey Liberté 6. Liberté 6 doon liggéeyee ci ku ko yoroon ku naan Maam Jaara. Muy famille bu baax boo xamante ne wax dëgg Yàlla. Dimanche boobu affaire bi di am noonu, foofu la añee ak ñoom. Maire bi ci moom moo ko boole ak beneen jànq bi ci kër gi ak sëtam, ñoo ko gunge ba ci tali bi, mu jël tata dem. Ñoom ñoo ko dugal ba mu jël tata dem Diamniadio. Ñoom Diamniadio ci poulailler la jig, jëkkër yi poulailler la yor Diamniadio. Lépp ci poulailler la amee. Xam nga bu doon ci kër kon nit ñi dañ dégg yuuxoo yi ñëw dimbale ko. Mais nag ci poulailler la affaire, ci poulailler la amee. Waaw, ci la ko jëlee moom ci poulailler bi, xam naa yóbbu ko dispensaire bi. Ndax deret ji mu doon kii mu tiit. Waaw.
Ndax famille Omar, jëkkër ji, bi ñu yëgee xew-xew bi, ndax ñoom ñëpp jàppoon nañ accident la deewee te deewut ci accident, ndax bi ñu yëgee xew-xew, lan moo nekk seen réaction par rapport ak yéen famille Khady Fall?
Waaw, ñoom ñëpp, muy ñun muy ñoom. Amul, ñëpp daal accident lañ jàppoon. Accident lañ jàppoon, ñëpp moo lañ def. Mais kuñ nettali accident bi nag, da nga naan: "Ah, Omar def na erreur. Naka la sa jabar di accidenté nga jël ko yóbbu ko hôpital, di ko yóbbu sa kër?" Ñëpp daal baat ba la ñuy wax. Nit bu accidenté kay, même bu nee gaañu ma, da nga ko war a yóbbu hôpital. Mais lu tax mu yóbbu ko këram? Ñëpp loolu doon kii. Te man tamit bu njëkk nag loolu laa doon, li moom gënoon merloo mooy lim ne ma dafa accidenté mu yóbbu ko sama kër. Man loolu laa jàppoon nag début bi. Mais ci téléphone bi may wax ak moom. Mais bi ma demee ba jàkkaarloo moom, non, man parce que nit soo ko xoolee rek am muy wax, di nga xam ni kii li muy wax lii la wala laa. Parce que nangul sigi xool ma, nangul toog benn place, mu ngi def kii semblant, nga xam ni ba keneen ki sax mu naan ko: "No Omar, dalal, xam nga lii moo yàgg na fi, nit ku ñàkk jabaram, affaire yooyu." Xam nga kon tamit kooku noonu moom arrêté nañ ko moom it, frère boobu noonu. Kon ñoom yëg nañ dara. Ñoom xam nañ li xew. Ñun famille bi ak famille ñoom ñi nekk Saloum ak ñee ñi nekk Dakar fii ñoo xamul li xew. Parce que am na kenn koo xamante sax ñoo ngi ko woo, mu woot di laajte ne Khady dafa gaañ, ñu ne ko waa gaañu na ak mun naa, ñu ne ko dafa gaañ ci accident. Muy: "Non, non, man dégguma accident de, dama dégg biiram da doon métti, ñu yóbbu ko hôpital far mu dee." Loolu lañ ma wax, te ki ma ko wax mooy Ibrahima, ki nga xam ne mooy rakkam ñi arrêté noonu. Loolu la wax seen beneen frère bi ne ko Khady de biiram moo doon métti, ñu yóbbu ko hôpital far mu dee. Moo rakkam bu waxul sax accident, waxuñu ko rakkam bu accident. Mu ne man dégguma benn accident. Kon accident amul. Accident amul. Li am kay mooy lépp loolu xew ci poulailler ba la xewee. Fa lañ ko defee li nga koy def, jël ko yóbbu hôpital mu dee. Waaw.
Yéen famille bi, ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, ñun li ñu bëgg rek mooy affaire bi leer naññi. Parce que Sénégal yëpp ñëpp xam ne lii du accident, parce que lu lañ def ci xelu nit ñi. Waaw, même ku ma woo di ma jaale sa accident métti na ne wala ngeen wër borom jakarta bi. Ku nekk loolu lay wax, ku nekk loolu lay wax.
Parce que man la plupart accident tey bu amee, balaa nit di def benn fee, ña ko fekkee tëli bi, li ñuy njëkk def mooy woo sapeur. Bu sapeur ñëwee, ñoom ñooy woo police, mu dem ñëw def constat wala gendarmerie, ñu soog a xool fan ban hôpital lañ koy situé. Mais accident am lu toll ni sa jabar nga déplacé wu ñëw yóbbu ko hôpital directement, yóbbuwoo ko hôpital, yóbbu ko sa kër directement. Loolu aussi bon, duñu ay juge, duñ toog toogaayu kuy attee. Yàlla rek xam li xew, mais lu luus la daal.
Non, loolu accident amul. Accident amul. Khady Fall amul accident fenn. Génnul fenn. Bi mu jógee koo fii dem dafay achat ba pare delluwaat ci kër ga. Foofu la problème bi amee. Problème bi yëpp foofu la amee. Problème bi nag ñëpp liñ koo wax, li mu si jàpp mooy problème mu xaalis la.
Famille kii nu mu tuddati, famille Khady Fall.
Waaw.
Bi ñu déggee fee bi, d'après yow yaa ngi waxtaan ak ñoom. Ndax yëg nañ ne jëkkër ji moo ko rey wala yëg nañ ne affaire fee accident bi rek ñoom lañ téye?
Waaw, après bi ma gëstoo ba pare, laa leen woo téléphone.
Yow en personne.
Man ma en personne. Ma njëkk a woo magam bu ko Ibra Fall, ne ko: "Ibra Fall." Mu ne ma ne ko lii kii wax du dëgg, amut. Kii moom moo rey Khady Fall.
Man maa ko wax loolu. Mu ne ma man de affaire bi jaaxal na ma trop tonton, parce que man lépp bi gars yi di wax ba tey mënu ma koo gëm. Parce que man demoon naa bay moom départoon na Joal di ñëw fii, mu woole ñoom ñoo ko wàññiwaat, ñoom ñu wàññi ko ne ko jarul ngay ñëw, mooy ki nga xam ne mooy magu Khady Fall. Mu woo ma ne comme ñoom nee jarul muy ñëw ngay ñëw, yow li gaaw dama dëkk ba nga toogal ma fa. Demal nga demal dëkk ba rek, comme koor gi fa jëm si yow, dama dëkk ba nga toog. Moomu ko ne dem dëkk ba. Ibra moomu noonu, Ibra Fall moom laa woo ma ne ko bu koor bi egsee bu ko kenn wàccee oto bi te war ñu leen document yi ñu leen jox.
Léegi biñ leen wonee document yi ñu leen jox, ndax ñoom am na si ñoom ñu jàng ñu xam ne lii nii du feewu accident wala?
Waaw, war na ko xam parce que expliqué nañ leen ko, expliqué naa leen ni ñoom xam nañ ni ñoom loolu am du kii quoi, du accident.
Yow lan nga jàpp ne moo waral jëkkër ji war ko rey? Parce que dégg naa léegi nga wax waxu xaalis. Est-ce que xaalis bi toll na noo xamante ne nii nit war na cee faat bakkan? Waxuma la ak nag ki nga xamante ne mooy sa soxna, ngeen am ñaari doom.
Bu doon ay milliards sax jaru ko. Parce que femme bi, xale bi da doon liggéey. Lu mu liggéey moo la koy dénk. Même kër gi muy liggéey sax ñoom jël na, am na ku mu doon dénk xaalis foofu. Kooku rek jour boobu muy waaj jël na 80 000 francs yu mu ko Khady Fall dénkoon jox ko ko ak salaire am ak waa kër gi ñoom ñëpp ñu cotiser ak doomu mère bi ndeysaan jox ko ko. Presque ba muy génn ko yoroon na 140 000 la génnaale ci kër ga. Ci dimanche la, dimanche bi ci la añ ba pare foofu. Ñoom ñu gunge ko. Mu jël xaalis bi dem def ko ci compte bi. Compte am la ko def moom Khady Fall.
Compte Wave am.
Compte Wave am. Mu demee nag ci la dem jëkkër ji nee na nag moom bi Khady Fall jëndee ba pare, 70 000 la dese. Ne 70 000 moom ta mu ngi ci compte am moom ku góor ki moom Omar.
La Waaw, lan moo tax mu jëlee xaalis bi ci compte ku jigéen ki yóbbu ko ci compte am moom?
Te ci compte ba la nekk. Moom moo ko xam parce que même téléphone bi de téléphone Khady Fall moo ko téye ak puce bi yëpp da koo téye. Jël na téléphone am moom nee na envoyé na ko Saloum. Mais buy envoyé kay téléphone Khady Fall la war a envoyé Saloum ci ay mbokkam. Mais moom téléphone am nee na la gars yi yóbbaale, moom mu téye téléphone Khady Fall ak puce bi yëpp moom moo ko téye.
Nii jàpp nañ ko, defeere nañ ko.
Waaw.
Est-ce que xam nga ban fan lañ ko yóbbu ak tamit juge bi lañ leen wax, ndax day taxaw ku ñu war a atte la wala lii dafa toll ci enquête?
Waaw, gendarme bi moom nee man moom waxoon na moom lii daal mbir mi dafa enquête la nekk. Ci enquête la nekk fu mu toll nii. Man xam naa demee incha allah am naa fa rendez-vous tribunal bu Dakar bu Diamniadio bi. Am na kenn ku ma gisoon doon waxtaan ak moom. Léegi dafa na lundi bi moom soo mënee ñëw la matin wala mardi matin. Moo gën a wóor sa mardi incha allah nga ñëw. Boo ñëwee ñu xool ma laajte xam ci yan renseignement nga mën a xam fu ñu ko yóbbu ndax ngeen mën ko topp pour ngeen jël partie civile bi xaw ma pour ñu mën a continuer kii bi quoi. Enquête bi waaw.
Léegi famille Omar bi nga xamante ne mooy jëkkëru Khady Fall fee yi aussi ñoom it nan lañ leen dëkkee ak yow it ndax waxtaan nga ci ñoom won leen ne lii kat du accident, seen doom ma rey suñ sama jarbaat?
Waaw.
Ndax waxtaan nga seeg ñoom?
Non.
Lan moo si nekk seen réaction?
Ñoom waxtaanu ma ci kenn ci ñoom. Non, parce que xam nga nit da ngay xam sa bopp. Am na foo xam ne ni man bu la neex nga yemale ma fenn. Fi ma yemale man fa laay yem. Pour yow, waaye man fa may egg man yow doo ko xam. Parce que lenn xanaa li gën a rafet Khady Fall benn mbokkam moo fi taxaw ku bokk ak yaayam muy man. Yacine Cissé mooy yaayam, man ni yaay Ibrahima Cissé. Tey bu ñu jëloon koor bi di ko xaaruñu ma ba defar lépp sama ginnaaw ba teg ko ci oto war ko yóbbu Saalum, ma taxaw xanaa war na ma tontoo ba xam da ngay dem. Parce que nit normalement nit ki ton nijaayam nekk fi war na mën a ànd ak jarbaatam dem enterré ji ko. Mais oto bi ñu indi cinq places, ñoom cinq ki ko doon dawal ak ñoom quatre personnes ñoom ñoo occupé place yi. Ba tey waxuñu ak man, ba tey jii ma leen fekkee hôpital ba man nuyu leen, amul kenn ku ma wax benn baat.
Bi liñ defeere jëkkër ji aussi, est-ce que déggante nga ci ak famille?
Non, famille man du ma déggante ñoom, du ma leen woo ci dara.
Waxuñu la tey ba tey la moo tax ñu seen doom ñu defeere ko, xamuñu li xew ñoom it ba tey?
Ñoom ba tey waxu maa ngi ñëw, xanaa ñoo waa dëkk ba ñoo cee wax.
Ñoom
ñoo waa dëkk ba. Waaw, parce que man dama ne woon kii sax nee bu koor bi egsee ci guddi gi, xam naa du teel egsi parce que ñoom dañuy bëgg a traîner bu mu guddi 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 ñu bëgg a indi koor bi. Te li ma la effectivement noonu la amee, téye nañ koor bi ci àll ba 23 heures da koy dugal ci dëkk bi. Ma woote woon fa ne imam bi ne bu koor bi ñëwee bu leen ko suul, bàyyi leen ma ko ci morgue bi ba suba, ba ma lijjanti li ma lijjanti ba pare. Xam nga te xam nga Saalum tamit wax dëgg yàlla yenn moyen amuñu ko pour garder néew. Problème bi loolu la. Ci leen ma ne ah waaw, comme léegi ñoom jot ñoom egsi nañ ba jot nañ këyit ba envoyé la ko, est-ce que ton doon leen ñu may ñu jenc ko benn yoon ndax amuñu fu ñu ko jenc. Xam nga te nag ma d'accord tamit ci loolu. Parce que wax dëgg yàlla amuñu fu ñu ko jenc foofu parce que dafa sori trop ak Kaffrine. Seen dëkk bi Ñamakolong la tudd, mu ngi biir ci Kaffrine la, avant ngay dugg Kaffrine nga jàdd à ta droite Ci biir bi la nekk vraiment.
Yaayu Khady Fall ak papaay Khady Fall, ndax ñu ngi dund?
Waaw, yaay mooy dund, papaam gaañ na même pas un an.
Yaay ji, ban réaction la am ci xew-xew bi nga xamante ne nii am na?
Waaw, yaay ji moom, bi ko kii woowee, Omar woowee jëkkër ji, daf ne ko yàqu, sama àdduna yàqu na. Moo wax na loolu yaay ji. Mu ne ko de lu yàq sa àdduna? Mu ne ko Khady Fall mi dee, man rek moom laa xamoon. Moo ne ma ne ko non, bi ma expliqué lu après laa ko ne waaw, il faut que mu saalit, parce que li mu def la, moom moo def loolu, moo tax mu sama àdduna yàqu na.
Yow, lan moo tax nga bëgg a téye ci teesu que ne dañoo rey sa jarbaat bi? Lan moo tax loolu? Ndax autopsie bi dafa affirmer loolu à 100%? Ndax da nga cee am njort par rapport ak actes yi ñoom niñ doxalee, wala lan la? Ban yëg-yëg nga am ba tax nga bëgg a téye ci que ni kut kooku jëkkër ji daf ko rey?
Waaw, yëg-yëg bu ci am mooy li olof di wax rek, wax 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 bu feebaree, nopp yi koy déglu day wér. Comprendre nga? Mooy que ni li mu wax ne rek ne moom dafa accident, te accident amut. Te autopsie bi tamit gën ñoo leeral ne kii accidenté wut. Waaw, te moom bi mu te nit ki mënul accidenté ci dimanche bi ba dee lundi ngay dogoo ay mbokkam ne leen dafa accidenté. Xanaa kay ni bu accidenté di nga ko woo ne mbokk yi diw dafa accidenté. Bu dee nga doon ne dee na. Waaye jékki-jékki woo leen ne dafa accidenté démb ci ngoon. Man bi ma ko woo, def ne dan maa woo ne ma dafa accidenté, maa ngi ni dem gis egguma fa. Man loolu la ma wax ci lundi bi. Te nee na mu ne waa dëkk ba kii bi dimanche la woon. Te dimanche boobu ci la wàccee fi mu doon liggéeyee. Ñoom ñoo gunge bu mu jël tata mu dem fële dem jam ñaajo ci jëkkër ji. Parce que dinaa leen jox tamit kii bi autopsie bi yëpp, kii ngeen posté waale ko. Képp koo gisee lii ko di nga xam ne lii du accident. Lii dañoo boom xale bi. Te ñun ci foofu lañ jàpp ba tey. Waaw, dañ ko
Lan ngay ñaan justice?
Li ma ñaan justice daal mooy ñu dimbale ma rek, wax dëgg Yàlla, ñu leeral mbir mi ba mu leer naññi. Parce que xale bu ndaw la, ñu may ko ko tey ay ëllëg bu doom yi màggee laajte seen yaay lan lañ koy wax. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ma bëgg ko topp, ndax ëllëg ñu am loo xamante ne parce que rey leen sa yaay, ah sa papa ko rey wala dafa dee keneen na ko rey, ne dañ leen mujj jégal ndax ay ñëw ay dëkkandoo lañ wala loolu. Xam nga loolu tamit du lay. Man loo tax ma bëgg justice gën a dimbale ñu rek, mbiru Omar ak Khady Fall bi leer ba àdduna yëpp xam ne lii nii la demee. Loolu laa bëgg.
Doomam yi fu ñu nekk?
Doom yi moom naka jekk si seen maam lañ nekk. Yacine Cissé, yaay Khady Fall, moom moo yor xale yi foofu ci dëkk ba ci Ñamakolon. Waaw, moom moo leen yor. Ensuite am na tamit mbokk ñi nga xamante ne ñoom doon liggéeyal, ñu baax lañ, ñoom maam jaar ak seen yaay ak seen gore yi ak seen mag yi. Dox nañ lu am solo ci mbir mi. Wallaay jour bu ñëw ñu ay oto yu bëri di ñëw ànd ak moom fekkee ko bañ koy yóbbu. Maa ngi ñoom ñu des fa di waxtaan lu yàgg yàgg. Ndax dañoo jàppoon xale bi comme seen doom buñ jur. Ñoom booy nañu ay ONG yoo xam ne mooy jigéen ñi di xeex affaire torture jigéen yi yooyu, violence yi. Ñoom tamit ñëw nañ pour appuyer ñu, pour jàppale ñu. Mais ñoom pour ñu jàppale ñu, il faut que ñu xam lu leer, am lu leer ba am xam fi mu nekk yëpp, ñoom ñu doog a mën a sóobu ci mbir bi. Y a deux avocats yoo xamante ne ci ñoom la jógee ko pour ñëw jàppale ñu tamit. Kon ñu ngi leen di remercier ñoom tamit, famille boobu noonu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jàppale guddi ak bëccëg. Man dama leen di wax tamit, man ñàkkuma, yéen a ñàkk. Parce que yéen la Khady Fall nekkaloon. Wax dëgg Yàlla.
Omar tey boo jàkkaarloo woon ak moom, loo koy wax?
Non, Omar ñaanatuma Yàlla jàkkaarloo mu ci àdduna, ndax li mu jël ci ñun dafa fort. Xale la, xale la Khady Fall, xale bu ndaw la. Te Yàlla def ci moom lu kii daal, nekkul waxkat. Xëy na peut-être yàgg na am problème ak jëkkër ji, mais borom sutura la, waxul kenn, mosut a wax kenn dara. Te xale la bu ndaw, laata muy am bi muy doog am jëkkër, ci am jëkkër j'espère, ñëw na jël wérdu Tijaan, dem ci maamam bu naan moo naan Cheikh Baye Mbaye Cissé, mu tarbiya ko. Xam nga vraiment daal mu nekk koo xamante ne daal ku bëgg li mu nekk la daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun amuñu daal lenn loo xamante ne daal mën nañ jàkkaarloog Omar, ndax li mu jëf ci ñu moo fort. Parce que buñ jàkkaarloo rek, non mar day taali. Moo tax nag ñun wax dëgg Yàlla man bëgguma koo gis fenn. Waaw.
Famille Omar.
Famille Omar man xaw ma leen, su ma dajee woon ak ñoom du ma leen xam. Nee naa la Omar le jour boobu décès bi amee laa koy doo gis, lundi bi laay doog a tëg bët Omar, mais téléphone rek lañ doon wax. Téléphone lañ doon wax, mosuma ko gis. Khady Fall nag moom wax dëgg Yàlla day ñëw fii ci maamam. Bi maamam gaañoo sax après ñëwaat na fi. Léegi nag mu mujjoon sax gàmmu Kaolack day ñëw gàmmu si. Bu ñëwee ñëw ci dal ba ak nit ñi. Nekkoon na ci fii tamit ci daayira bi, bokkoon fi comme ay moromam yëpp daal. Parce que maamam mooy suñu sëriñ ñun ñëpp daal. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi leen di masawu aussi bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di remercier yéen tamit Medina.
Medina TV.
Waaw, Medina TV ñu ngi leen di remercier wax dëgg Yàlla. Di leen ah.
Medina TV la, Teranga Actu ak Link Galsen.
Waaw, ak Teranga TV ak Link Galsen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, disponible ngeen. Parce que bi ngeen amee ba tey ci réew mi kenn sonnatul. Lépp lu nar a def di ko nëbb rek, ah, yéen a ñu ciy dimbale ba mu weeru ba àdduna yëpp xam fi ñu teg seen tànk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tam, Yàlla na Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a yëkkatil yaa rabbi, Yàlla musal leen, Yàlla bu ngeen dajeeg dara lu bon. Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, barke Mawlana Cheikh Baye Mbaye Cissé sama sëriñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.